Asalaamualeykum mbokk yi, tey la àllarba 4 fan ci weeru tamxarit atum 1444, yemoo ko àllarba 3 fan ci weeru ut atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy door rek tànnum jàmbur yu 31 ci weeru sulet wi weesu. Xam ngeen ni nag kujje ga daal ñoo gàddu gox bi di Sédhiou. Loole nag tax na ba 12 fara yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar te fekk baax foofee ca Sédhiou doon jàkkaarloo ko saabalkat yi ngir daal jàngat bu baax a baax seen ndetteelu googee lan moo ko waral. Nee ñu daal li tax nag ñu ñàkk gox boobee ak la fa njiital réew mi def lépp daal jaaxal na leen, waaye nag danañu jàngat jël boobee nga xam ni daanu nañu ko te nag taxawaat bu baax a baax ngir rek nag waajal seen bopp ci li des ci seen kanam. Dañuy des sax ci jongante yooyu, ñi nga xam ni nag ñoom la fi waa CEDEAO yónni woon ngir daal ñu saytu nag wett yi. Nee ñu daal wett yi lépp nag jaar na ci yoon, lépp it am na ci jàmm ak dal. Jàmm ak dal googee nag ca la ñuy woote rek nag ñu daal di continuer wéyal ko fii ci réew mi. Di woo nag ñaari wàll yépp, moo xam lëkkatoog Wallu ak Yewwi la wala sax lëkkatoog Benno Bokk Yaakaar, ci daal ñu daal di ànd ak dal nag ci mbir yi te bàyyi nag ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk saytu wett yeeg génne njuréef yi ñu def seen ab liggéey. Ñoom ñooñee sax di kuréel gi ñu dénk nag wàññi gi ci wàllum wett yi ak génne njuréef yi néggandiku yi, ñoom nag door nañ seen liggéey ni ki démb, ba sax am na ay gox yoo xam ni jot nañoo génne seeni njuréef, waaye daal ñuy xamle ni rek daal danañu dox daal ba fii ak àjjuma ca guddi ngir rek nag génne mboolem njuréef yi nga xam ni daal ñoo tukkee ci wett yi ñu doon amal ngir rek tànn jàmbur yi ñu war a teewal nag ca ngombulaan ga. Abdou Karim Wade di doomi njiitam réew ma woon Abdoulaye Wade, foofee mu nekk nag ca Dubaï fa la yëkk wala ca Qatar ngeen baal ma, foofee daal fa la yëkkatee ay kàddoom di sant nag bu baax a baax ak gërëm mboolem daal askanu Sénégal ci taxawaay bi ñu am ci jongante yi weesu, di jaajëfal nag lëkkatoog Yewwi ak Wallu bu baax, waaye di jaajëfal ndawi réew mi ci taxawaay bi ñu am. Mbokk yi, dañuy wax rek nag ci jëye ju xew fële ca Tëngéej, Daaru Minam canal bi, di nag seen soxna su fa taal borom këram ba mu jaare ca ñàkk bakkanam, di mbir mu yéeme moo xam ne nag ma nga xewe foofe ca Rufisque, Dangu Minam canal bi. Xam naa ni ñu ngi topp xibaar bi, lépp lu ci ruusaat rek danañu leen ko jottali ci sunu jataayu xibaar yi di ñëw. Nu wax ci mbootaay gi nga xam ni daa ëmb ay fajkat di ànd gësëm, ñoom nag dugal nañu bataaxelub yëglu ngir daal amaluk selenglu ci weeru septembre wi di ñëw. Ñoom nag la ñuy sàkku rek mooy daal na daal ndoxal gi sàmmonte bu baax ak la ñu torlu woon ak ñoom, xoolaat daal bu baax a baax la nga xam ni daal moom la ñu torloo woon ak ñoom, ñu taxaw ca baalu ko mooy nag ñoom bu ñu àggee ci weeru septembre rek danañu daal di amal ak selenglu. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran. Ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.